Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di am mbégte bu baax ci fekke jataay bu sell bii nga xam ne dañ fee nekk di jàng alquran ak xasaayidi Cheikh Ahmad Bamba yi, di ñaan Yàlla mu nangu lépp te taas nu ci barkeb liñ fi doon jàng. Ginnaaw loolu itam, ni sëñ bi ubbee rek, dañuy fàttalante ci tomb bu am solo. Waaye njëkk loolu faw ma ziyaar bu baax sama mbokk yi nga xam ne ñoom laa njëkk a xam ci bërëb bi ak ci dayra Nuurul Absar, muy maam Serigne Dia ak mbokki taalibe yi ci dayra bi yépp. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel bu baax a baax itam, di rafetlu bu baax itam doxiinu dayra bi, ndax Yàlla dogal na nuy dox di dem ci bërëb yu bari ak dayra yu bari, waaye Yàlla defal na leen doxin wu rafet wu tegu ci yoon woo xam ne am nañ yaakaar ne dëppoo na ak bëggu sëriñ bi, te loolu rek moo am solo. Kon noo ngi ñaan Yàlla gën leen cee dëgëral te dara bañ leen a fàbbi ci daraja Sëriñ Tuubaa. Ginnaaw loolu itam, ak taalibe lu mat a xam la, lu mat a fonk la. Àdduna dafa gàtt te luy jeex la, te sëriñ bu mag bi wax nañ ne daana wax ni àdduna dafa gàtt te li muy gàtt gàtt dundu doomu aadama ko gën a gàtt, te dundu doomu aadama li muy gàtt gàtt fi muy mane ak fi muy tëddee ko gën a gàtt. Boo seetloo, boo fi dundoon tey 60 at, booy boo nga jàpp ne 20 at yi moom da nga ko nelaw, 20 at yenn it ci ngay lijjanti xëy na say yitteeg say soxla, lekk geeg naan geeg wax ak nit ñi yooyu. Yeneen 20 at yi itam boo ci génnee ba ngay nekk gone ak bi ngay nekk mag ba tële, daanaka li nga fi def jox ko Yàlla fi ne lu néew a néew la. Moo tax dund gu gàtt la ñuy dund. Dund googu nag mooy sa occasion bi gën a mag. Fi ne lii nuy dund nii, laxazaat yi nu ne nii, temps bi ñu toog nii mooy dund gi, te yow boo ko jeexalee jeena doo fi del siwaat. Kon lu mat a taxaw la, xam, laaj sa bopp yaay kan ak foo jógee ak lu la fi indi, nga fexe ba nekk ci lu leer ba bis boo génnee àdduna doo am jafe-jafe. Sëriñ Tuubaa nag moom la Yàlla tànn mu yeesal diine, leeral nu yoon wa nga xam ne moom la Yàlla bëgg ko fa jaar, nga xam ne ko ca jaar di nga daje ngërëmul Yàlla te doo am benn jafe-jafe tey, doo ko am ëllëg. Xam ngeen ne diine lislaam lu yàgg la, ginnaaw yonente bi itam yu bari dugg na ak yu bari yuñ génne. Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee nag, lépp luñ génne woon te mu bokkoon ci diine da ko dugalaat, lépp luñ dugaloon nag te bokkul ci diine mu génnewaat ko, yeesalaat diine ba delloo ko fa ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon. Kon taalibe gi loolu moo di taalibe, mooy xam yoon woowee ak fexe ba ngooy ci sëñ bi bu wér a wér. Loole nag xam ko farata la yoo xam ni gis naa ne nit deful lu ko gën a màgg. Léeg-léeg sax ma tooñ sama gone yi may nekkal ne leen dafa am loo xam ne bu leeragut ci yow, mboolem li nga nekk lépp danga ko war a bàyyi dem lijjanti ba loolu leer ci yow. Loolu nag la ci jiitu mooy aju ci sëriñ bi ak taalibe. Li ci jiitu, jéego bi jiitu mooy fexe ba aju ci sëriñ bi. Cheikh Abdul Xudos Mbàkke mu baax ma dara misaal aju ci sëñ bi, dara wax ne sëñ bi day bari na yum dénkaane ak yum digle ak yum béglee itam. Bi kulli man bi yataallaqa naja min kadari dunya wa fi yawmi naja. Waaye dafa ne taalluq boobu mu wax nag moo am solo, mooy fexe ba aju ci moom. Daal ne bu ma leen ko doon misaal, mi ngi mel ne boo demee ca gaar be, saxaar ga fa taxaw, wagon yi nga xam ne ñoo taq ci saxaar gi buy dem ñoom lay yóbbaale. Waaye bu saxaar gi dee deq, wagon yi nga xam ne jëppul ci saxaar gi fi ne du leen yóbbaale. Ku ne xam na ne sëriñ bu mag bi bi muy dem ci géej gi, Mag ñi mu àndaloon am nañu mag ñu mu àndaloon fii ba Louga, waaye bañ nee ba Louga dañ ko dugal ci ab wagon, dugal yeneen mag ñi ci beneen wagon woo xam ne dañ ko teqale ak saxaar gi nga xam ne jàpp ca, nga xam ne sëñ bi déqi na saxaar gi dem ba àgg Ndar, ñoom ñi ngi ci wagon bi te demaguñ fa fañ nekkoon. Yàlla na Yàlla musal ci lu mel noonu, Yàlla na taq ci sëriñ bi te buñ teqali ko moom mukk. Aju googu yi nag am na yu koy maye, la ci jiitu mooy jébbalu, jébbal sa bopp sëriñ bi ci anam goo xam ne doo amuk tànn ci sa bopp, bàyyee ko sa bopp muy soppaxndi ko ci yow, te lu mu def neex la ci yow, neex la te nga bañ a diingat. Googu jébbalu ku ko Yàlla taw fexal di nga am aju gu wér ci sëñ, maanaam def nga jéego ngir aj sa bopp ci sëñ bi, bu ko sëñ bi nangoo rek nga aju ci moom. Te Sëñ Tuubaa ku aju ci moom mboolem gis ngeen yi ñuy wax fii, maanaam waxuma la ëllëg waaye adduna si rek doo fi am jafe-jafe, min kadri dunya, maanaam jafe-jafe adduna ci moom doo ko am, ak yeneen yu bare bari yoo xam ne dañ ko waxtaane ci kanam. Jébbalu lu rëy la, lu am solo la. Bi ñuy mën a janloog sëriñ bi booba ci sëriñ bi lañ koy def. Ginnaaw ba nag ñi ko fi teewal di kilifa yi nga xam ne ñoo dox suñu diggante ak ñoom, ci ñoom lañ koy def. Waaye fu ko waay di mën a def na fexe ba joxe boppam bu wér te bañ caa desal dara. Jébbalu nag du lu yees ci lislaam ba tey, ni ma ko waxee, lépp lu sëriñ bi indi xamal ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ko indi woon. Buñ demee ci alxuraan danañ gis suñu boroom di wax yonente bi ne ko inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una allaha yadullahi fawqa aydihim faman nakasa fa innama yankusu ala nafsihi wa man awfa bima ahada alayhi llah fa sa nuutihi ajran azima. Mooy ñiy jaayante ak yow, yow yaa fi nekk yow Rasulullah, ñu jël seen loxo teg ko sa loxo yow Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, waaye xamal ne Yàlla la ñuy jaayanteel. Moo tax jébbalu lu rëy la. Inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una allah, mooy Yàlla ci boppam la ñuy jaayanteel. Yadullahi fawqa aydihim mooy yonente bi moo tegoon loxoom, saxaaba yi seen loxo féete suuf, yonente bi loxoom féete kaw, waaye dana ko yadullahi fawqa aydihim mooy loxoom Yàlla moo féete seeni loxo, waxut aydikum de nga xam ne Rasulullah da ci dugg. Moo tax jébbal lu ami secret lu bare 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 bari ci ay mbir mi ngi ci. Am na beneen aaya boo xam ni ci alquran ci la mboolem secret yi jébbalu ne. Jébbalu lu rëy la, du lu woyof, nun noo ko woyofal rek. Xëy na waa Touba am nañ tawfeex, waaye damay tooñ léeg-léeg suñu mbokk yi li gone yi nga xam ñoo nekk Ndakaar yooyu, dañuy gis koo xam daanaka màggal comme dem dana jébbalu, te bu jébbaloo keroog la ko sëñ bay doog mujj gis, wala bu jébbaloo daanaka déwén lay dellusiwaat ci màggal gi daanaka, nga xam ne moom bu dañ luy woyofal la, nga xam ne daanaka siyaar rek lañ ko jàppe te bokkuñu dara. Suñ borom jébbalu fi ne ngërëmul Yàlla da cee ne. Suñ borom waa ne laqad radiyallahu anil muminina wala anil muminina is yubayi'unak, maanaam waxtu bi ñuy jébbalu rek la Yàlla jox, la leen Yàlla jox ridwanullahi, mooy ngërëmul Yàlla ci lañ ko am. Is yubayi'unaka taxta shajara fa alima ma fi qulubihim, mooy kii jébbalu Yàlla xam na li ci xolam. Bu fekkee sa pas-pas wér na, fa anzala sakinata alayhim wa athaabahum fatxan qariba, mooy fatxu da nga koy daal di am. Maanaam jébbalu mooy yoonu fatxu. Fatxu nag lu rëy la, lu am solo la, mag ñaanoon sëriñ bépp amoon nañ ko, te du dara lu may kiiraayu lëndëm li dox diggante sa ruux gi ak sa jëmm, Yàlla dindi ko, nga mën a jëfandikoo sa ruux, maanaam nga delluwaat fàttaliku. Xam nga ruux, xam ngeen ni njëkk Yàlla bind jaam ñi mi ngi fi woon. Yow ma alastu, Yàlla moo wax ci alxuraan ne dajale na ruux yëpp wax ak ñoom, alastu bi rabbikum qaalu bala. Bi nga waree judd lañ ñëw dugal ko sa jëmm ji rek. Bi mu juddoo nag nekk ci monde bii nag la fàtte yu jëkk yi fi ne, monde ba ak fa mu nekkoon ak yooyu. Loolee nag bis bu xijaab bi dox diggante ruux gi ak jëmm ji dajee, di daal di fàttali ko lépp, mën a jëfandikoo xasaa isi ruux, mooy jag ak capacité yi ruux am da koy mën a jëfandikoo. Xam ngeen ne ruux mën naa toog fii masalan di gisandoo Sénégal gépp, wala mu toog fii nekk Ndakaaru, nekk Amérique, nekk Espagne, nekk ci bërëb yu bare bare mu nekk na fa. Ci ngay dégg mag ñi liñ daa wax ne nit daa amul taalibe bu nekk ca waa ca géejug Ndakaaru ga di waajal ak mu xettali ko, maanaam loolee nag Jébbalu mooy yoon wi te moo ci gën a gaaw. Fa anzala sakinata alayhim laqad radiya allahu anil muminina iz yubayi'unaka taxta sajara fa alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alayhim wa athaabahum fatxan qariban wa maganima kathiratan yaxudunaha, ak yeneen mbir yu bari yoo xam ne ginnaaw fatxu ba lay ñëw. Wa kaana allahu azizan hakiman waadakum allahu maganima kathiratan taaxudunaha fa ajjala lakum hadihi wa kaffa aydiya annaasi ankum wa litakuna ayatan lil muminina wa yahdiyakum siratan mustaqiman wa uxra lam taqdiru alayha. Maa am na yoo xam ni maanaam xajul ci seen xel, yooyu ëllëg ngeen lañ koy gis. Kon jébbalu mooy jéego bi jëkk ci aju ci sëriñ bi. Bu la ko sëriñ bi nangulee nag teg la ci yoon boole ci Sëriñ Tuubaa, ku mas a ñëw ci moom bu la nangulee njëbbal gi dana la teg ci yoon. Yoon woowu mu lay teg nag dong moo lay jariñ, moo lay jariñ. Danañ koy misaal wax net li bi sëriñ bi wax te mi ngi ci majmuwa bu mag bii nga xam ne moom la dajale ci jamonoy sëñ Saalixu, te mu nekk ci diiwaanu Sirku Jawaahir boole ci Sëriñ Tuubaa ci wolof la ko waxoon, ñoo arabal ko. Mooy li mu wax ne murit bi buy doog a jébbalu na xam ne mi ngi mel ne liir buy door a judd, noonu la mel. Daal ne liir buy door a juddu, ndax xam ngeen leen lu mën a jëfandikoo, lu mën a lekk, lu weesu meew mi bale ci wenn ndeyam. Xam nga loolu amul leen lu mën a jëfandikoo. Liir moom buy door a juddu moom mënta lekk ceeb, mënta lekk yàpp, mënta lekk leneen. Lan lay jëfandikoo? Meew rek mi nga xam ne itam ci wenn ndeyam lay balle. Murit bi noonu la demee, buy doog a jébbalu itam yoon wa ko sëriñ ba teg dong moo ko amul njariñ. Ngay gis ñoo xam ni dañuy nekk fi bërëb ànd ak seen kilifa mu teg leen ci yoon, ñu def nag fu ñu romb mbir rek, ku ñu romb mu leen ah lii de man suñ jiwoo ma ko joxoon, ñu jël loola boole ci. Ba léegi nga gis keneen man la lii de lu baax la loo xam ne mag sàngam daal moo ma ko waxoon, nga jël boole ci, nga xam ne da ngay mujj lu ne nga dugal ko ci sa bopp, mujj mu indil la jafe-jafe boo xam ne wala mu ëpp ci yow wala mu indil la yeneen. Lii la fi la sëriñ bi teg yoon woowu dong moo lay am njariñ. Sëriñ Tuubaa dara jëlaat teg nag ne xam leen ne ab liir bu ndeyam amee soow day feeñ ci moom, mooy sëriñ bi itam bi nga jébbalu day feeñ ci taalibe bi. Danaa teg itam ne na ngeen xam ne yéen man maay seen ndey, te man sama soow du jeex mukk, te ku nàmp ci man di nga màgg te di nga am xel te di nga am kàttan, yéen a nàmp ci moom. Da daa wax itam ne na ngeen sax fi seeni ndey ba mu feral leen, te bu ngeen feree bu leen mëq suuf. Daal ne xam ngeen ndax mëq suuf ku koy def da ngay feebar, te ku feebar mën ngaa faatu. Ndax xam ngeen luy mëq suufa mooy adduna ak waa adduna. Mu ne li gën a bon ci moom mooy bëgg adduna, kooku mooy jàngoro ak feebar bi nga xam ne moo gaaw ci faagaagal ak murit ak ub taalibe ci sa biir. Sëñ bi daa wax itam ne xam leen ne xale bu ndaw bu gisee ndeyam du am soxla ci keneen, du am soxla ci feneen itam. Dinay wax lu bari ne waxi Cheikh Mouhamadul Mountakha ji foofu rek lañ ko mën a dégg. Li mu wax ne yowmal qiyaam buñ fa demee, bu sunu borom nekkee nii, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekk nii, Sëriñ Tuubaa nekk ne, man damay jawale ci Sëñ Bamba. Xam ngeen ne liir bu ndaw moom bu président de la république toogoon ak xalifa général bi toogoon, yooyu yëpp moom xamul ñooñu, moom ndeyam rek la xam, foofu rek lay wuti. Sëñ Tuubaa mooy sunu ndey nun ñëpp, moom rek lañ xam. Loolu du ñàkk tegg ñi ci des, waaye kii la xam. Xam ngeen ne ci xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Saxiixul Buxaari gis nañ yonent bi wax ne yowmal xiyaam nit ñi buñ demee ba taxawaay ba yàgg ak xaar ba yàgg danañ daw wuti aadama ne ko waxal ci suñu borom ngir mu àtte jaam yi. Aadama la mu leen wax mooy nafsi nafsi inna rabbi gadiba al yawma gadaban lam yagdab qablahu mislahu wa lam yagdaba ba'dahu mislahu. Nafsi nafsi mooy day suñu borom de mer na tey mer moo xam ne man ñëwuma faa dem di wax ak moom, sama bopp rek laa mooma tax dem leen ca noox. Te Adama mooy sunu maam nun ñëpp, ginnaaw bu nu fa demee mu yebal nu feneen, nun murid yi nan lijjanti ba gis Sëñ Bàmba rek mooy ci moom. Buñ ko defee Insha allahu taala bu ñuy woo moom la ñuy woo. Suñu borom wax na ci Alxuraan ne yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim, te mooy sunu ilimaan insha allahu taala. Moo tax li gën a am solo mooy wéral sa aju ci sëriñ bi. Loolu moom mooy jéego bi nga xam ne bala ngaa def dara, bala ngay jéem dara, lijjanti alal ak commerce beeg yooyu yëpp, bala nga ca dugg lijjanti yow sa aju ci sëñ bi wér. Su wéree nag nga doog a kër kër yi yeneen kër kër yëpp nga doog ca dugg. Bu wéragut nag xamal ne yow nekk ko ci lu leer. Teewul nag aju googu loolu ak benn la ci koy maye, waaye gis nañ lu mel ne tey wirdul maxuus bi nga xam ne mooy wirdu tariqal muridiya, sëriñ bi wax na ne ñi ko ku ko jël di nga am aju ci sëriñ ba. Dañ ko laaj aju lan moo koy maye, mu ne wirdu sëriñ boo jël rek aju nga ci moom. Loolu dañ ci jànge ne kon ku ko jël moom it am nga taalluq ci moom. Wirdu woowu nag ñu bari dañ koy woyofal, jàpp ne tey xëy na kii, man damaa gis ne sëñ bi dafa wax ne kii jël wirdul maaxuus masalan laa yaqrubu seytaan, maanaam seytaan da koy daw. Xam nga boo ajoo ci sëñ bi moom ak foo ci mën a ajoo rek da ngay mucc ci seytaane, mooy najjayta man bi yataallaqu maa min ash-shayatin. Waaye bu fekkee am nga tawfeex jël wirdul maaxuus nag moom da lay daw moom seytaane par benn. Seytaane moom yi nag ginnaaw moom boo jëlee lii mu moom du dem am ci yow pexe, yitteem mooy bu ko kenn jël fi ne. Te loolu itam kon taalluq sëñ bi mi ngi ci ak yeneen ak yeneen yu bare bare bare. Léegi nag boo yi lijjantee ba aju ci sëriñ bi, la ca des mooy fexe ba topp nag ndigali sëriñ bi, bàyyi ay tere. Damay misaal léeg-léeg ak murit ne buñ ko doon misaal mi ngi mel ne jëmm jii ngay gis, yaram wi si bismillah. Ak murit dama koy misaal léeg-léeg ci jëmm ji dafa am yaram wi nga xam ne moom ngay gis, waaye dafa am ruux itam gu nekk ci biir goo xam ne moo tax jëmm ji dund. Waaye dafa am beneen sirr nag, secret boo xam ne mooy doxal lépp lépp nag. Jëmmi ak taalibe buñ ko doon wax mën nañ ko misaal ci mooy sariya yoo xam ne dafa tegu ci alquran ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ruuxu ak taalibe nag mooy ay teggin, waaye secret mbir yi nag mooy bëgg sëñ bi, jeex ci bëgg sëñ Tuubaa. Ñett yooyu benn mën ci ñàkk. Maanaam jëmm faw mu am, bu jëmm amul maanaam ruuxu kese nun suñ bët yi mënu ko gis. Maanaam donte ruux gaa ngi fi duñ ko mën a gis nun ñi nga xam ne ay doomu aadama lañ. Moo tax bu ànd nekkee ci biir jëmm ji nag nun di ko gis. Masalan tey ki nga xam ne tey dafa gën a jeex ci wàllu ay teggin ak sàmm ko ak lu aju ci loolu, boo gisee nit yi sariya yeeg borom xam-xam ñooñu du mën a jëflante ak ñoom, ndax ñooñu gisuñu jëmm ji moom, xamuñu ne kii maanaam ci lu mu ne, ndax gisuñu ko. Donte nag moom ko am la moom. Waaye jëmmi kese itam muy sariya yi kese itam yoo xam ni da nga koy dafa teg ci alxuraan ak sunna te àndut ak ruux googu di ay teggin nag ba tey moom it mooy jëmm joo xam ne amatul ruux, moom lu dee lay doon. Jëmm moom bu ci ruux nekkul rek mooy faatu na moom, dañ koy suuli moom. Yooyu yëpp nag bu àndee faaw mu ànd ak sirru mbir yi, te mooy bëgg nag koo bëgg ci boobu nag mooy sirru mbir mi. Yaalamu sirra wa axfa, maanaam ruux gi bu amee ba noppi dafa amaat beneen sirru boo xam ne secret boo xam ne mooy doxal, mooy tax dund am. Secret boobee nag suñ borom moom la junj ci alxuraan, yaalamu sirra wa axfa. Kon ñett yooyu benn woon ci nekk. Jëmm ji mat naa sàmmonteel, te mooy sharia yu tegu rek ci alxuraan ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, farlu ci jaamu yàlla yépp, farata yi ak naafila yi, te moytu mooy yàlla. Sëñ Tuubaa daana ko santaane bu baax, wax ne yaa ayyuha nnaasu ubudu rabbakumu bima bihi xayrul wara jaakumu. Na ngeen farlu ci di jaamu yàlla ci ni ko ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam indee, jaare ko ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Huwa alladi man iqtafa bihi wasal li rabbihi wa man gani anhu fasal. Mooy ku jaare kuy jaamu yàlla te di ko jaarale ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faw nga àgg, waaye ku ko jaaree feneen nag doo àgg mukk. Masalan nun cib dox lañ ne, murit bi cib dox la ne, Danaa ko misaal, bu fekkee da ngaa nekk foo mën a ne Tuubaa nga jëm masalan, yow sa dox lu mu yeex yeex boo tegoo ci yoon wi mu wóor la fii mooy yoonu Tuubaa moom, lu muy looy yeex yeex da nga mas a àgg. Waaye su Tuubaa nekkee nii nga jëm weneen yoon wa, lu sa dox gaaw gaaw it doo gaaw a àgg. Kon li gën a wér mooy fexe ba Sëñ Tuubaa dara wax ne wala takun muntabida sariya, mooy sariya bul ko wàcc. Kon loolu moo jiitu. Waaye ci biir sariya jooju itam am na Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana biñ koy laaj lan la sëriñ bi indi, dafa wax ne al ixlaas mooy sellal, mooy li nga def lépp yàlla tax, looy def yàlla tax, looy wax yàlla tax, looy jëf yàlla tax. Sellal googi mënu la ñàkk, daanaka mën nañ ne moo di taalibe, ndax mooy li ngay def lépp yàlla rek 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 a tax. Waaye ba tey itam bokk na ci ak taalibe itam génne adduna ci sa xol. Cheikh Mouhamadan wuldu Ahmad wuldul Hasan dafa am téere mu def ci sëriñ bi, tudde ko Fathu Samil Alim min kusufaati Cheikh al Xadim. Da caa wax ne Sëriñ Tuubaa wax na ni moom lam ca wax lépp da ko dégg ci sëriñ bi. Wax ne Sëriñ Tuubaa wax na ne adduna dama doon dàq, ma di ko daw di ko daw di ko daw ba mujj suñu borom ne ma taxawal. Bi ma taxawee adduna ñëw wër ma ci wet yépp, defub miir ci sama wet, ne nag képp ku bëgg a agsi fi man da ngay jéggi adduna moom, da ngay jéggi miir boobu ak barrage boobu doo agsi fi sëriñ bi. Loolu lu neex a dégg la, ndax Sëriñ Tuubaa moom mooy koom, mooy commerce bi gën a dox fi ne tey. Lépp loo koy tudd rek loolee day nit ñi dañ koy bëgg. Booy waxtaan sax ci sëriñ bi nit ñi dañ lay bëgg. Suñu classe bi nga xam ne dañuy wax ci sëriñ bi xëy na la leen tax di wax yàlla xam, waaye nit ñi dañ bëgg ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Booy jàng xasaayid yi itam nit ñi dañ lay bëgg ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Yow nag boo yëwwut nag alal ji ci ne ak koom mi ci ne rek tax laa jóg, moom yow yaa ngi ci miir bi àggagoo ci sëriñ ba. Taalibe yi nga xam ne dañuy joxe seen alal ngir jëmmi sëriñ moom dañ jéggi, moom jéggi nañ miir bi, moom ñoom dañ àgg ci sëriñ ba, waaye yow doo àgg moom. Yàlla yàlla musal ci loolu. Muy dem rek bokk na ci jëmm jooju itam mooy xidma. Xidma ci murid la bokk. Xidma mooy loo mën a defal nit ci lu baax nga defal ko ko te yàlla rek tax, te doo ci wut ak pay, doo ci wut mu sant la, doo ci wut kenn xam ko. Loolu noonu murid yu bari ñoom dañ koy defal seeni sëriñ, waaye sëriñ bi du wax ne wa axrina ya rabbana bil xidma lil muslimina, maanaam jullit ñëpp kooku mën a defal rek sa mbokki taalibe ni nga koy defale sëriñ bi, di ko xidmaal, di taxaw ci, di ko liggéeyal, noonu loo ko mën defal sa mbokki taalibe yi ak jullit ñëpp ak doomu aadama yëpp, ba tey yaa ngi ci liggéeyal sëriñ bi ba tey. Loolu ba tey moo nañ ci wax lu bare bare, sëriñ bi bind na ci lu bare bare bare, wax na sax ne fekk aw tiflit ci digg mbedd rek wala luy lore ci digg mbedd nga àndale ko ba du gaañ kenn, loolu fi ne ci xidma boobu lay dugg. Sëriñ bi wax na ko ak yeneen yu bari bari, ak wax ju neex ji ngay wax ak nit ñi, wala bale jàkk, wala taal ab làmp fi bërëb ngir nit ñi mën a gis, yu demee noonu yëpp xidma la bu ko kenn xeeb. Joxe gi ngay joxe café masalan ci biir nit ñi nii buñ toogee, loolu xidma la bu rëy boo xam ni sëriñ bi dafa wax ne ñi koy def ëllëg yawmal xiyaam kenn du laaj, kenn du lijjanti seen mbir. Bu nee ba mbir ma tar bañ nar a tàmbalee lijjanti jaam ñi, dañuy wax ne ana ahlul xidma, ayna ahlul xidma, ñu ne ñoo ngi nii, ñu ne yéen kay leen ñu ngeen dem àjjana, ñu doog a lijjanti gaañ. Kon jëmm ji ci gàttal rek damay bañ a guddal, mooy sharia joo xam ni dafay tegu ci alquran ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye jëmm jooju itam kese du doy, faw mu am ruux gi. Ruuxuk ak taalibe bi mooy ay teggin. Teggin day lu mënta ñàkk ci ak taalibe, mooy ruuxuk ak taalibe. Mag ñi njëkk ànd ak sëriñ bi, sëriñ bi da leen a yar ci ay teggin, mu daa feeñ ci seeni wax, di feeñ ci seeni jëf, di feeñ ci seen lépp. Sëriñ Tuubaa dara wax ne wal adabul mardiyu afdalu jamaal fa daani duunahu tamaatala dalal. Maanaam taar bi gën a rëy, bi gën a taaru, bi gën a rafet Mooy ay teggin. Wala fi yàgg nañu wax ni nit ki danañ ko boole xam-xamam toroxal, dañ ko boole alalam toroxal, waaye ay teggin moom mooy li nga xam ne kenn du ko boole kenn toroxal. Teggin, te teggin mooy may Yàlla. Sëñ Tuubaa dafa wax ne jaamu Yàlla yii ñuy def moo lay may aljana, waaye nag ay teggin mooy maye Yàlla subhanahu wa taala, mooy maye ngërëmul Yàlla ak àgg ci Yàlla. Moo tax Sëñ Tuubaa daa wax ne usika bil aadaabi fi l aqwaali wa jumlati l afaali wal axwaali. Na nga fexe ba sàmm teggin ci say wax ak ci say jëf ak ci sa axwaal yépp. Ta'addabu fi alanin wa sirri maa al ali wa xalqihi bil birri. Na nga sàmm teggin sa diggante ak sa borom, waaye na nga ko sàmm sa diggante ak mbindeef yi itam. Dinaa koy misaal ci nettali boo xam ni dinaa ko nettali lu bari, waaye dafa mën a leeral teggini murid yi. Mooy li ñu wax ne sëñ Mat Jaw Paxa lañu wax ne moo ko defoon. Dañu wax ne sëñ bi dafa laaj, dafa dégg ab yëngu, mu laaj yëngu bi lu ko sabab. Nee na ñu wax ko ne ko dafa am, maanaam sëñ Mat Jaw Paxa lañu wax ne moo ko wax ne ko su ma ci amee ndigal dinaa nett li yëngu bi. Nee na mu ne ko man am nga ci ndigal. Mu ne ko sëñ Mat Jaw di nett li xew-xew bu am ca jaba ca marché ba, ne ko jaamub Yàlla la woon bu xeeboon wërsëgam ba tax ko àgg ci wërsëgu jàmbur doon ca sàkku ndolleen te amul ca ndigal. Boroom wërsëg ba fekk ko fa, ñu ànd ñoom ñaar jiit leen di yokk seeni jéego. Tuut tànk yoon ci penc mi di leen yokk la jéego yi. Mu mel ne que jiitu lañu dab ba di ko tego ay bant. Nga xam ne moom nettali na xew-xew ba mu àgg te dara ci tooñ ne ko ci. Jaamub Yàlla la woon bu xeeboon wërsëgam ba tax ko àgg ci wërsëgu jàmbur di ca sàkku ndolleen te amul ca ndigal. Boroom wërsëg ba fekk ko fa, ñu ànd ñoom ñaar jiit leen di yokk seeni jéego. Tuut tànk yowoon ca penc ma di leen yokk la jéego yi. Mu mel ne que jiitu lañu daboon lañu dab ba di ko tegu ay bant. Nga xam ne xale yi sax waxul ne ay gone lañ wala maa mel ne da leen a mag, waaye tuut tànk la wax, seeni tànk tuuti rek. Mag ñi àndoon ak sëriñ bi ay teggin daa feeñ ci seen lépp, daa feeñ ci seeni wax, noonu daa fekk feeñ ci seeni jëf, noonu daa feeñ sax ci seeni cër. Seeni cër dañ ko daa yar yarin woo xam ni dañ caa làggi woon, ñu àggoon ci làggi ci. Kon ruux googu it mënta ñàkk, mooy fexe ba sàmm teggin, ndax teggin mooy ruuxu ak taalibe, mooy maye itam ngërëmul Yàlla, mooy maye itam secret yi ñuy wax ci yoonu Yàlla yépp, mooy tax nga àgg ci Yàlla dëgg-dëgg. Waaye jaamu Yàlla yi mooy tax nga dem àjjana moom. Loolu la Sëñ Tuubaa daa wax. Wax na ne wa saxa anna al awliya al wasilin ma wasalu ila ilahi al alamin bi kasrati al amali kasalaati wa xajji baytillahi wa zakati, bal wasalu ilayhi birriaya li jumlati al aadaabi bil inaaya wa bil muraaati laha saadul wara laa bi idaamati al jidaali wal mira. Kon sàmm ko mënta ñàkk, mooy tax nga àgg. Waaye itam wax naa ni jëmm itam, jëmmi ak taalibe bi mooy sharia ju tegu ci alquran ak sunna, ni ma ko waxee. Ruux gi mooy ay teggin, waaye nag secret bi mooy bëgg. Bëgg lu rëy la, lu am lu foor la, loo xam ni taalibe bi mu duggee ci yoon wi rek la war a tàmbali di nàmm xolam ci bëgg sëriñ bi. Bëgg sëriñ bi mooy bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ñoom ñaar duñ jiyoo. Bëgg rasul, bëgg gi ngay bëgg sëriñ bi itam ci ngay bëgg Yàlla. Maanaam bëgg sëriñ bi jotiwut ak dara bëgg gi ngay bëgg Yàlla fi ne. Da ngaa war a bëgg Yàlla dayo bëgg. Am na ñoo xam ne ñu tàmbalee ca kaw mooy dañuy bëgg Yàlla tax ñu bëgg yonente bi, tax ñu bëgg sëriñ bi. Am ñoo xam ne sëriñ bi lañ njëkk a xam moom la ñuy bëgg tax ñu bëgg yonente bi nga xam ne gis nañ ni ko ni sëñ bi mel ci moom, tax ñu bëgg Yàlla itam bi nga xam ne mu gis nañ ni sëñ bi mel ci ñoom. Mooy tàmbalee ci sëñ bi ba àgg ci kaw. Waaye foo ci mën a tàmbalee baax na. Li am solo mooy xamal ne bëgg gi genn la goo xam ni ñett yooyu yëpp faw nga bëgg leen. Soo leen bëggee nag bëgg googu day màgg. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam xam ngeen ne dalaa wax ne laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wannaasi ajmain. Maanaam balaa kenn am imaan, man yonente bi sallallahu alayhi wasallam da nga maa bëgg. Xam nga yonente bi Yàlla da ko yónni jox ko Ab lettre ci misaal ngir mu jot li nu ko ab risaala, message. Léegi loolu yow ginnaaw dañ laa yónni ci nun, jox nga nu koy li ñu wéy noonu, lu ci nu bëgg la bëgg gi ni bëgg. Kon loolu maanaam moo lay xam, waaye dafa wax ne ngëm ci boppam bala nga ko am da nga maa bëgg mën Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kon bëgg gi itam lim lay maye ngëm, sëriñ bi itam bëgg gi nga koy bëgg mooy tax sa xol mën a jokkoo ak xolam. Moo tax bëgg lu rëy la. Gis nañ ci alxuraan yonente bi suñu waroon daa wax ne yuminu billahi wa yuminu lil muminina. Parce que yonente bi daa gëm gëmaale jullit ñi, te wax na ne bala ngaa gëm yàlla dëgg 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 maa bëgg, mooy sa xol bala moo jàppaloo ak xolam, bala nga am connecté wu ci xolam, ci xolam Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, da nga koo bëgg. Boo ko bëggee nag, bëgg mooy bultus bi nga xam ne mooy jokkale ñaari xol. Soo ko defee ci sëriñ bi, da lay may xolub sëriñ bi ak sa xol di communiquer ak di jokkaloo. Loolu mooy tax ay mbir di rote ca xol boobee di ñëw ci sa xol. Moo tax bu yuminu billahi wa yuminu lil muminina, maanaam ngëm léppi ngëm mi ngi ci xolub Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, waaye yow dayoo li nga ko bëgg nag ci la dara loolee di rote ci sa xol. Moo tax sëriñ bi ba muy wax mandarga yi murid saadiq, sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar, as-sidqu fi mahabbati cheikh la jiital. Mooy li jiitu ci mandarga yi ab murid mooy mu dëggu ci bëgg gi mu bëgg sëriñ bi, bëgg goo xam ni dara du ko sabab. Cheikh Abdourahman sama sëriñ bu baax boobee dama mës a wax ne li tax mu bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall mooy bëgg gi mu bëgg sëriñ bi te dara sababu ko, maanaam àjjana taxul, sawar ragal sawar a taxul, moom dafa bëgg sëriñ bi ngir ne mooy sëriñ Bàmba rek. Loolu la sëriñ Tuubaa daan tudde xubbu daat, mooy bëgg koo xam ni benn intérêt lalu ko. Xam nga léeg-léeg doomu aadama dana bëgg waaye boppam lay bëgg. Léeg-léeg nga bëgg nit fekk yow masalan bëgg a bànneexu ci moom masalan, wala looy jëlee ci moom njariñul àdduna moo tax nga bëgg ko, nga xam ne yow sa bopp nga bëgg. Bu njariñ loolee dafa am nitu yàlla koo xam ni dafa amoon ab taalibe bu àndoon ak moom di ko muritu. Benn bis ñuy dox ba dem ci bërëb bi sëñ bi ganejee ci bërëb bi, taalibe bi gis fi, maanaam sëñ bi daa gane ji ab taalibeem, taalibe bi mu àndal nag di ko muritu gis doomi ki sëñ bi gane si, doomam ju jigéen rek daal di koy bëgg bëgg koo xam ni daal daa taxaw sëñ bi ne ko daal lijjanti ma bëgg ñu may ma ko. Sëñ bi ne ko da ngay muñ, yow dañ fay gane si rek bëgg ñu may la soxna. Mu ne ko nag kii moom mënuma koo ñàkk, dimbale ma rek. Sëñ bi wax ak taalibeem ba ginnaaw moom ab taalibeem nag, mu ne ko nañ ko ko may, ñu daal di koy fas. Yàlla dogal ci guddi gi ñu war a wéet, jigéen gi feebar dugg ko mu daal di faatu. Mu dawee ci néeg ba yuuxu ñëw fekk sëriñ bi fi mu ne ko, mu ne ko anam demal nga fanaan, mu ne ko guddi gi sëñ bi xamal na taalibe bi ne ko guddi gi xam nga ne kenn amul fenn fu mu jëm, demal nga tëdd ak moom ca néeg ba ba suba. Waa ji ne ko xalaatuma duggaat ca néeg ba. Ne sëñ bi dóor ko dóor bu rëy tëll ne ko yow seetaatal sa bopp, maanaam yow bëgguloo ndaw si, yow da nga am loo bëggoon ci moom rek, maanaam googu mooy yow sa bopp nga bëggoon. Loolu nag keroog la ne ko ne yow it tey lañuy teqali ko, maanaam yow dootul dootoo duna ànd, doo sama taalibe. Masalan daa am ñoo xam ne dañuy bëgg sëriñ bi ci misaal Sëriñ Tuubaa te fekk seen bopp lañ bëgg. Suñu classe bi nga xam ne na yàlla doon nattoo ñu di leen tudde ay sëriñ ci masalan, wala nga sant sëriñ bi rek foo dem ñu lay fonk di la jox alal, léeg-léeg ngay wane bëgg sëriñ bi fekk sa bopp nga bëgg, ndax nit ñi buñ gënee bëgg sëriñ bi masalan yow da lay gën a baax ci yow. Boo gënee ñaax nit ñi di dem ci gën a ñu sóobu ci sëñ bi itam luñ ci gën a am parce que yow mu gën a baax ci yow, ndax ñoom alal ji ñu joxe gis ñu sëñ bi yow lañ gis ne yow lañ ko jox. Moo tax yàlla yàlla musal ci bëgg googu. Sëñ Tuubaa yàlla nañ ko bëgg bëgg ku dëggu gu wér ci suñu xol. Cheikh Mouhamad Lamine Gueye jëm mooy mu baax ma dalaa wax ne Sëñ Tuubaa day bu doon luy jaay, noo ngi jégul ci kàddu gi, bu doon luy jaay ma ne njëg gi mooy bëgg ko. Cheikh Mouhamad Lamine Gueye jëm mooy mu baax ma loolu la wax. Moo tax mag ñi ñoom biñ ñëwee jëmmi Sëñ Tuubaa ji ñu bëgg ko bëgg gu jéggi dayoo. Sëñ Tuubaa ñoom niñ koy misaale sax buñ la koy misaale yow da nga koy bëgg. Wax nañ ne Sëñ Nasiru Diin, Cheikh Nasiru Diin Lo, ñu gën ko miin Sëñ Siré Lo moom Sanosi, Keroog ba sëriñ bi jógee ci géej gi, xam nga daa jaar Louga, jaar foofu ci Sanosi ca koor ga ba mu koy gane si. Xam nga bi mu wàccee ci dëkk bi rek, not dëkk bi, magi dëkk bi ak kilifay dëkk bi, booba sëñ Siré xëy na mbiram demewut noonu, ñu xeeb jàpp ne daal mënta daloo sëriñ bi. Mag ñi nga xam ne tey xëy na seen mbir baax na, yor nañ ay kër yu kii, gàttanu sëriñ bi ne ko dañoo bëgg mu dal ci seeni kër ñoom. Sëñ bi romb leen daal di laaj sëñ Siré, ba mu demee ba agsi ci moom daal di ne ko Siré, wax ko tur wax Cheikh Nasiru Diin la tudd, mooy turu dëgg rek. Ne ko fan ana dal bi, fan la ñuy wàcc? Sëñ Siré loolu dara wax ne kàddu googee mu waxoon ne ma ana dal bi ak fan la ñuy wàcc, fii ci kaw suuf gisaguma lu ni mel ci bànneex, maanaam bànneex ci kaw suuf yëpp benn melut ni kàddu googee. Xanaa yowmal xiyaam daal bu ñu fa demee ma xool ba xam dana am lu fa nuroog moom. Digg naa ne ko daal maanaam nan la Sëñ Tuubaa meloon ci ñoom. Am na ñoo xam ne moo tax gis nga ñu bari ci mag ñi, sëñ Abdourahmane Lo, ñu bari ñi nga xam ne sëñ bi dana wàcc waaye teewul dañ fee toogaat. Am na ku ñuy wax sëñ Ahmadou Dieng Mbacke ci mag ñi àndoon sëñ bi, moom sëñ bi ne kon tërbiya fawee ca Mauritanie fa la doon tërbiya woo. Waaye keroog bi ko sëñ bi woo di ko wàcc ne ko nga delluwaat ca réew ma Sénégal, wàcce ko ne ko am nga ngërëmul Yàlla ak yonente bi ak sama ngërëm, ne ko nag kaay delluwaat ca réew ma. Keroog wax nañ ne dafa yendoo jooy ba ca ngoon mu wax sëriñ bi ne ko ngërëmul Yàlla ak yonente bi ak sa ngërëm ne bu fekkee dañ maa ne nar a teqale ak yow, maanaam bëgguma yooyu ngërëm, man teqale ko yow adduna jël lu ma, maanaam bëgg sëriñ bi foofu la àggoon ci moom. Loolu mooy secret bi ak taalibe. Bëgg itam amut ay luwaa ci ki bëgg itam bu ko bëgg dominé xolam, li baax mooy muy noppi rek, ndax baat yi muy bëgg a jëfandikoo li muy bëgg a wax amut baat yu ko mën a wax. Moo tax mooy loolu mooy indi daanukat gii nii ak wax yi ñuy wax du ko waxee daanaka, ndax la muy yéene ak la muy bëgg a wax, lu mu bëgg a wax xeeb ko. Moo tax kooku noppi rek moo ko jig te di ko dund ci xolam diggam ak sëriñ bi, dégg nga. Tey warmaal itam, maanaam sàmm teggin itam digganteem ak Yàlla ak digganteem ak nit. Mel na ne maa ngi guddal, maa ngi jéglu bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ bi ñu ngi leen di nuyu bu baax, di siyaar bu baax.
Sëñ bi jërëjëf, Mbàkke Balla. Mbàkke Mbàkke moo daal di wàcc.
Rafetlu waxtaan wi am na solo
Mbàkke Mbàkke Balla Mbàkke, ana waa kër gi?
bu baax a baax.
Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax kay. Ana waa kër gi?
Ñu am
Alhamdulilah kay. Waaw jërëjëf, loolu di laaj bu am solo la, mooy ndax nit ki mën naa jekk rek jël dem jël wirdul maaxuus masalan te jaarul ci kenn mu jox ko ci ndigal. Loolu nag li ci ne mooy sëriñ bi moom bind na ne digal na ko murid yëpp. Boo demee ci an-Nafahatul Miskiya fi siiratil Mbakkiya ba ci Irwaawu Nadim bu Cheikh Mouhamadou Diop wax na indi na fa waxi sëriñ bi yoo xam ne wax ne sëriñ bi ci moom wax ne amaral muridiina wal muridaat. Sëriñ bi wax ne murid yu góor yeeg yu jigéen yëpp sëriñ bi digal na leen diiru ñuy nekk ci kaw suuf, am nañ digal ci moom loo xam ni maanaam mën nañ koy jëfandikoo diiru ñuy nekk ci kaw suuf. Loolu it gis naa ne lu am solo la, ndax sëriñ bi ci moom xam ngeen ne jëloon njëkk muy dem ci géej gi, bi mu feeñee rek dafa fekk maanaam Mamour Anta Sali ak njaboot gi yëpp di ay xaadir, mu jëloon wérdu xaadir. Bu ne ba ginnaaw Mamour Anta Sali itam jël na fi wérdu Saadali ak Tijaan ya ci barkeeloo ko, nga xam ne boobu xaadir la, waaye yee da ko jël ngir barkeeloo ko rek, nga xam ne ñett yëpp la daa defandoo itam. Waaye bi mu demee ci géej gi nag la Yàlla yebal Seydina Jibril, moo ko waxal boobu moom sëñ bi ne Yàlla yebal Seydina Jibril mu nangu ci moom wérdi yëpp. Nee na ca laa xam ne ndekete wérdi yi ñu ma joxoon, ña ma ko joxoon laysu muhaqqiqina ak laysu muqaddamina, maanaam silsila yi baaxul, maanaam ñu ngi ko doon joxee te ñoom xëy na seeni ndigal yooyu baaxul. Yonente bi nag moo ko joxaat ñetti wérdi yooyu nga xam ne na ko seeni borom bu la sëñ bi joxee xaadir moo ko Seex Abdu Xaadir Jilaan jox la ko ñoo yem, maanaam ñoo seen borom ñoo ci yem. Ba ni mu amee nag wérdu boobu mi nga xam ne moom yëpp dañ caa daje, ya nekk ci yooyu yëpp nekk ci. Daa mel nag ci li ma seetlu loolu moo tax sëñ bi wax ne digal naa leen ko, nga xam ne moom Murid bu ne am nga ci moom ndigal, nga xam ne boo amul itam càllala gu wér itam xëy na mën ngaa barkelu wala nga tëbblu ci sëriñ ba rek direct. Waaye nag sëñ Mbàkke Buso gis naa sëñ Moussa Ka laaj ko ndax ndigal loolu rek sëñ mën na ca yem. Sëñ Mbàkke Buso wax ko ne ko li gën mooy nga seet ku ca amoon ndigal mu jox la ca ndigal, te ñi ci am ndigal bari na. Kilifa ni nga ko waxee nii, kenn ku ne sab sëriñ boo ko laajee kilifa yi yëpp daanaka am nañ ko, ndax Cheikh Saliou Mbacke mu baax mi fi mujj daanaka moo ko jox ñëpp daanaka. Boo seetloo ñu bari bari dañ naan sëñ Saliou moo ko jox loolu. Kon gis naa nga jaar sab sëriñ mu jox la ko moo gën moom, dégg nga.
Waa kay, jërëjëf sëriñ bi.
Yow lu may waroon a bàyyi nga tontu ci rek. Xam naa xam nga loolu mel ne boo seetloo dañ koy waxtaan lu bare bare léegi ci yoon wi. Am ñoo xam dañ cee taral loolu, jàpp ne ku ko jëlul fi ne doo murit. Sëñ Issa Gueye ak ñoom sama xarit yi. Waaye ca wet ga itam dañuy gis ñoo xam ni te man ci loolu laa gën a kii, mooy bu fekkee ne ku ko jëlul doo murit, masalan waa daanaka murit yi 12 la ñu doon ak 11, dootuñu bari de sëñ bi, ndax xaaj bi wala bu ñu dee 100 moom 80 yi jëluñu ko. Te daa mel ne mag ñi itam boo da mag ñi fi nekkoon ñëpp boo ñëwul laaj leen ko duñ jekk jox la ko, te na nga ñëw jébbalu ci ñoom ñu bàyyi la nga dellu te duñ la ko jox. Bu fekkoon nag day boo ko jëlul rek doo murit moom, foo jébbaluñ jox la ko am ne. Moo tax ma yaakaar daal àggut ci nag ne ku ko deful rek mënoon nekk murit moom. Loolu moom yaakaar naa teewul nag loolu waxtaan la woo xam ne ak gëstu la yoo xam ne xëy na ñoom ña nga ci, waaye yaakaaruma ne àgg na, maanaam buñ ko mas na ci def ak woyofal daal, ndax aju ci sëñ bi rek moo am solo. Te jébbalu gi wax naa ne ab jéego la ci nga am ko, te bokk na ci li koy maye. Maanaam boo xasee jébbal si boobu sëriñ bi tam na nga aju ci moom. Te wër na wérul maa xasuma dafa am ay mbiri boppam yoo xam ne sëñ bi yoom dana wax ne mooy buum gi may jokkale ak yéen. Te itam wax na ci ay mbir yoo xam ne jar na murid bu ne jël ko te jàng ko, masalan jëfandikoo ko moo maanaam jàngu jaawatu daanaka sorewul, moo maanaam seytaane moo ko ragal doon nii rek, ak boo ñenn ñi wax ne sart yi ci ne, te sart yi boo seetloo yëpp yaa ngi koy def daanaka. Te sëñ bi wax na ci ne ku koy jëfandikoo faw da nga am jàmm ci àdduna ak alaxira, te itam faw nga dugg aljana te kenn du la xisaab, te seytaane dara daw waxtu wu ne, te ak yu bare bare da nga am taxaw ci moom ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon yal na Yàlla defal kii ci moom. Teewul ku koy def, ku ko deful itam te aj sa bopp ci sëñ bi rek, te jàpp ci leen, ndax zikru yi ci yoon wi bari na, lu mel ne xasaayid Sëñ Tuubaa yi ci azkaar yoon wi la bokk. Loolu loo ci jàpp te am ca positif te di ko jàng ngir Yàlla, dégg nga, mën nga caa àgg ci àgguwaay ba. Yal na Yàlla defal tawfeex mu àgg rek sëñ Tuubaa.
Jërëjëf